Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al batil. Maa ngi leen di nuyu, di leen balwaq, di leen ziyaar. Ñi ngi nuyu Medun, moom Medun Jóob la wala maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal tawfiq, di ko ñaanal itam hidaaya. Bala may ñëw ci laaju taqdisul ashxaas bi, damay ñëw ci laaj bi Mouhamadul Habib Ndiaye laajoon démb ci ki fase soxnaam am lu ko soxnaam war a jox. Loolu laa wax, man jànguma ko ci sharia. Xam nga nangam am na ci dëkk bi, gis naa ko ko def, loolu ak sharia dafa wuute. Man jànguma ko ci sharia. Bu amee koo xam ne jàng na lu mel noonu, koo xam ne bu fasee jigéen ji, jigéen maanaam jigéen ji bu ñaanee baat dañ kaa war a fayu bor. Ndeke kon jigéen ji liñ ko joxoon biñ koy takk ab bor la woon. Loolu laa jàngagul ci sharia. Léegi nag bu amee ku ko jàng, bu ma ko indilee, bu ma ci convaincre rek, moom dëgg moom fu mu dabe nit daa war a wàññeeku. Boo demee ba gis ne li nga jàppoon du noonu, lii la, firnde yaa ngi nii, bu fa genn rëy nekkul, wàññeeku rek moo fa nekk. Moo tax loolu moom laaj boobu moom la ñuy delloo rek. Maanaam loolu daal ku ko jàng fenn ci téere fiqh yi wala mu jàng fenn ci téere ahadis yi, foo xam ne dañoo wax ne jigéen ji bu dee dafa ñaan baat, góor gi sañ na kaa fayyu lam ko joxoon. Loolu daal ku ko jàng, bu ma ko waxee rek ma daal di koy nangu incha allah. Ma ñëw nag ci laaj bi nga xam ne dafa concerné taqdisul ashxaas. Teg ko fi, dugal ko fi. Waaw, laaj bi nga xam ne dafa concerné taqdisul ashxaas, mu wax ne ndax borom taqdisul ashxaas daf cee bind lu wuuteeg diine. Mu ne waxuma lu wuuteeg tariqa, waaye lu wuuteeg diine laa wax. Ba tey baax na, ba tey baax na, ndax tariqa moom bu dee wér na, lu wuuteeg moom boo ko toppee ba ci biir diine rek boo moytuwul. Waaye nañ wax rek ci lu loo xam ne borom taqdisul ashxaas bind na ko ci lu wuuteeg diine. Waaw, loolu bari na lool ci taqdisul ashxaas, waaye doon na neex trop booy wax ak nit ci taqdisul ashxaas fekk moom liir na ko. Mais booy wax ak nit mu ne man liiruma téere bi, ba noppi loo ko wax ci téere bi mu weddi ko, kooko tim kenn xamu ko. Parce que ñun lu ñu wax ci téere bi rek mën nañ ne mi ngi ci page sàngam. Lu ñu wax ci téere bi rek mën nañ ne mi ngi ci page sàngam. Léegi ki nga xam ne wax na ni zikkar di ko béral ca kaw, zikkar di ko béral ci kaw biddaa la, loolu wuute na ak diine. Ndax jërul ngay sori, demal ca Màkka rek, bu aj Màkka jotee labbayka allahumma labbayka ca kaw lañ koy wax, kenn du ko yenu. Loolu wuute na ak diine. Beneen bi ci des mu ne Ibnu Mas'ud dafa ñëw ci jàkka ji fekk gaa yi di zikkar allahu akbar 100, laa ilaha illallah 100, subhanallah 100. Mu ne leen li ngeen di def biddaa la, bàyyi leen ko, lim leen seeni bàkkaar, ma warlul leen aljanna. Loolu wuute na ak diine. Mas ngeen a gis ku fekk ku nekk ci jàkka di zikkar, ku nekk ci jàkka di zikkar, nga nekk sa zikkar si ba ko te nga lim say bàkkaar. Léegi looy wax? Man démb fenoon naa. Kii naan man démb sàccoon naa. Kii naan man démb siifoon naa jenn jigéen. Kii naan man démb jëwoon naa. Di lim seeni bàkkaar ba pare Ibnu Mas'ud ne ma warlul leen seenu yiw. Maanaam nit ki nekk ci jàkka ji di lim ay bàkkaaram ba noppi, ci loolu lañ koy garantir la aljanna. Rawatina àjjana joojee Ibnu Mas'ud moom moo ko garanti, waaye ci kaw ñu bàyyi laa ilaha illallah ji ñuy def, bàyyi allahu akbar ji ñuy def, bàyyi subhanallah ji ñuy def, ba pare mu warlul leen seen aljanna. Maanaam bu ñuy def laa ilaha illallah ba mu mënul garanti seen aljanna, mais bu ñu ko bàyyee tey lim seeni bàkkaar rek mu garantir leen ko. Te yonent bi li mu wax ci nit ki bu defee bàkkaar mu suturaal boppam, bu defee bàkkaar te kenn xamu ko, mu suturaal boppam ba kenn du ko xam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari wala ci Muslim. Buñ bëggee itam mën na maa indi xadis bi, waaye buñ bëggee itam page bi Ahmad loo waxee loolu mën naa koo photo dugal ko, ñu càmbar ko seet ko. Moo tax ma ne téere bi wax ceeg ku ko jàng moo gën a yomb wax ceeg ku ko jàngul. Xam nga ku ci koo xam ne jàngoo téere bi moom daanaka rek maanaam lépp lu la waaye wax ci téere bi neel kala ko wax indil ma ban page la nekk. Aywa, ñu jàllaat ci beneen, parce que yooyu ma fi wax yépp mi ngi ci téere bi te wuute na ak diine. Ñu jàllaat, ñu ñëw ci ñaareelu wala bokk ci beneen point bi. Yàgg naa koo leeral, mais toujours li may wax rek, téere bi dana neex lool.
Koo ciy waxal li nga koy waxal mu ne la loolu fu mu nekk. Man loolu laa bëgg. Man lépp lu ma ne borom taqlisu ashxaas wax na ko rek, ku wóoluwul li may wax nee ma fotool ma page bi dugalal ma ko. Mais nag koo xam ne liiroo téere bi, ku ko liirul pour nga wax ak moom ci téere bi du yomb, parce que da ngay gis kuy wax ne man liiruma téere bi, jànguma téere bi, waaye li ngeen di wax du dëgg. Waaye sëñ bi loolu kenn mënu koo dégg. Balaa ngay weddi kenn day fekk nga jàng téere ba ba noppi, waaye boo jàngul téere ba moom mënoo weddi kenn. Léegi wax na ci téere bi loo xam ne wuute na ak diine encore ba tey. Loola mooy lan? Nee na Cheikh Ahmad Tidiane daganal na ci ay taalibeem képp koo xam ne loru na ci ñoom, su demee ca marché ba mu jël fa luy tolloog soxlaam. Maanaam bu doon da ngaa loru am soxlay 10 000, boo demee ca marché ba mën nga faa sàcc 10 000. Boo amee soxlay saako ceeb loru, sàccal saako ceeb. Boo waree def riche nga loru ba sa aajo faju. Mu ne loolu Cheikh moo ko wax ba pare delloo ko ci famani turra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi. Loolu fan la ko Cheikh waxee? Texte ba Cheikh Ahmad Tidiane di teree dem ci marché yi di fa luubal, dem ci marché yi di fa ger, texte ba Cheikh di teree loolu, ci texte boobu la sukkandiku ne Cheikh loolu lay digle. Léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane lu ko waay weddi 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 war koo nangul ne xanaa nag alal aqalli jullit la, alal aqalli jullit la. Te xanaa bu dee ab jullit la, ab jullit sosal moroomam wuute naag diine. Kon foofu Ahmad Lo wuute na feeg diine, ndax sosal na fi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Li mu def ci téere bi te wuuteeg diine bari na, donte la répétition lay doon sax, waaye comme que laaj bi dafa répété wu, ndax bari na koo xam ne la muy wax laaj bu mel nii dong lay wax. Kon daanaka laaj bi répétition la ca la fa jiitu woon, moo tax réponse bi dafay répété wu rek. Ab jullit boo xam ne dafa traité genn kuréel, comme tey jii nga traité wahabiyuna yi wala chia yi wala suufiya yi ci wenn melo woo xam ne du dëgg, amul. Loolu wuute na ak diine. Nga ne suufiya yi ñoom araamaluñ baay bi takk doom ñi, maanaam nga am sa soxna, ngeen sëy, ngeen am doom, doom ji màgg mat jànq, nga takk jànq bi. Mu ne loolu araamul ci tasawuf. Wala bokk nga bokk ak nit ki ndey ak baay, ngeen bokk màgg nga takk ko, wala ngeen bokk baay nga takk ko, wala ngeen bokk ndey nga takk ko. Mu ne loolu araamul fii diini haulaa'i, ci diine ñii di suufiya yi. Waaye boo demee ci ligne bi ci kaw dafa wax ne fa haulaay idan laysa indahum ma yusamma bil xaraam. Nee na ñii lu ñuy tuddee xaraam amul, maanaam lu araam amul ci suufiya yi. Loolu wuute na ak diine. Loolu wuute na ak diine, ndax loolu sos la, fen la. Ndax nit ki bu fekkee da nga nekk danga tey jii su ma ne woon Medoune Diop araamalul takk rakkam sëram, araamalul takk jarbaatam, kon sosal naa ko. Bu fekkee li ma wax du dëgg, sosal naa ko. Même bu doon Medoune Diop du jullit, yéeféer la sax, su ma ko waxee loolu sosal naa ko. Te sos moom du dagan ci jullit ba faw, te sos mënu la dëppoog diine. Léegi naka la nit di bindee téere sos ca ba sonn, ñu ne lim bind dëppoon ak diine ji? Xanaa kon diine ji diine sos la. Aha kay, ba tey de bind na lu wuuteeg diine ba tey ci téere bi. Xam naa danaa sonn su ma bëggee lim li nekk ci téere bi yëpp te wuuteeg diine. Araamal na ci téere bi kuy zikkar turu Yàlla naan Allah, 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 comme ni Tijaan yi di xadra di tudd baatu Yàlla boobu noonu. Araamal na ko ci téere bi, nee na bi daa la. Te sunu borom dafa wax ci Alquran ne qul idu llaha aw idu rrahmana ayyamma tad'u fa lahu l asmaau lxusna. Mu ne woo leen Yàlla ci Allah wala ngeen woo ko ci arrahman. Mu ne ayyamma tad'u, tur wu ngeen ko wooyee ci ay turam rek, fa lahu l asmaul xusna. Kon wenn tur ci turu Yàlla yi, ku bañ ñu woo ci Yàlla, ku bañ ñu wooyee ko ci wenn tur ci ay turam rek, la nga def wuute na ak diine. Ndax amul wenn turu Yàlla woo xam ne araam na tudd ko. Moo xam arrahman la, moo xam arrahim la, moo xam xayyu la, moo xam qayyum la, moo xam mutakabbir la, moo xam jabbaaru la, moo xam xaaliqu la, moo xam samiu la, moo xam alimu la. Amul wenn tur ci turu Yàlla yi woo xam ne dañuy tere ku ko tudd, amul. Léegi nag moom tere na ku tudd Yàlla ci Allah, Allah, Allah. Loolu wuute na ak diine, te ñi am xel di ma déglu xam nañ ne li may wax moo nekk. Defati na lu wuuteeg diine, te loolu sos la. Ni mu wuuteeg diine mooy nee na suufiye yi Wa laysa minhum kabirun aw saghirun illa waddaa luqya al qadir. Mu ne suufee yi amul kenn ci ñoom, kenn desul, moo xam ku mag la, moo xam ku ndaw ka la, kenn desul. Maanaam kon Babacar Diallo ci nga bokk yow, ndax suufi nga. Babacar Top ci la bokk, Malick Mbaye ci la bokk, man mii di wax ci laa bokk, ndax ñun buñ dee ñu ndawit ci lañ bokk, ndax walaysa minhum saghirun la wax. Amul kenn ci ñoom, moo xam ku ndaw ka la wala ku mag ka, lu dul ne woote na ne moom dajee nag Xadir, Xadir jox na ko ay mbir. Loolu dama ne du dëgg. Man mii ci suuf yi laa bokk, mosuma wax ne dajee na ma Xadir, Xadir jox na ma nangam. Babacar Diallo yaakaaruma ne mas na koo wax, Babacar Top it yaakaaruma ne mas na koo wax, Babacar Ñang yaakaaruma ne mas na koo wax, Malick Mbaye yaakaaruma ne mas na koo wax, ah ak ñu baree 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 bari yaakaaruma ne mas nañ ko wax. Léegi dama lay limal nag, léegi ama lim suufiye yu bari, ndax ñoom itam ci lañ bokk, ndax ñoom mas nañoo wax ne dañoo dajee Xadir, Xadir jox leen ay mbir. Cheikh Seydil Hadji Malick ndax mas naa wax loolu? Cheikh Hadi Touré ndax mas naa wax loolu? Serigne Abbas Sall ndax mas naa wax loolu? Cheikh Ahmad Bamba ndax mas naa wax loolu? Ah, ba ci suuf yi génn réew mi, ñi nga xam ne dëkkuñ ci réew mi, ndax mas nañoo wax loolu? Léegi nag te moom dafa ne woon amul kenn ci ñoom lu dul woote na loolu, moo xam ku ndaw ka la, moo xam ku mag ka la. Léegi nag ñii ma jot a lim, boo ci génne woon ñett ne ñett ñooñu wax nañ loolu, téewul ba léegi fen na, ndax walaysa minhum kabirun aw saghirun la waxoon, illa waddaa luqiya al xadr wa talaqi anhu. Kon loolu wuute naag diine, ndax boo waxalee sa mbokku jullit lu dëgg, wax nga lu wuuteeg diine. Ñu jàll ci leneen. Ba tey wax na lu wuuteeg diine ci lim wax ni suufiya yi mënuñoo jàpp, mënuñoo julli, mënuñoo jàpp, non, mënuñoo jàpp, xamuñu dara ci sharia, mënuñoo jàpp, duñ julli mbooloo te xamuñu dara ci sharia. Looloo ci mu wuute naag diine, ndax sos la woo xam ne wérul. Xamuñu dara ci sharia, xamuñu dara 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 ci sharia. Waaye nañu may tuuti ñu xam tuuti sax, tuuti tuuti risaala sax, xanaa lu bon bon jàng nañ ko, wala laxdar yu bokk te laxdar yu ku ci xam laxdar yu ku ko jàng xam nga dara ci sharia. Xanaa kay dañ naan péegoo sharia rek, waaye xam nga ci dara. Waaye suufiya yi moom nee na xamuñu dara ci sharia, nee na duñ julli, nee na mënuñoo sax jàpp, jàpp sax mënuñu ko jàpp. Waaye léegi de man bu ngeen d'accord man na maa wax nu ñuy jàppee, ñu seet ba xam man mën naa wala mënuma, te man ci suufiya yi laa bokk. Keneen ci yéen mën naa wax ndax mën naa jàpp wala mënta jàpp. Déjà kon lii mu wax wuute na ak diine. Ak a bari, waaye li mu wax ci li mu wax tam wuuteeg diine ak a moo bari. Li mu wax tam wuuteeg diine bari na trop. Te loolu yëpp mën nañ koo tënk ci benn baat, mooy sosal sa mbokku jullit lu dul noonu, ak sa mbokku jullit wax ba pare wax ja nga firee ka neneen noo xam ne moom jubluwu ca loola. Loolu moom dafa bari ci téere bi, bari goo xam ne ëpp na. Maanaam ab wax mu firee ka noo xam ne jubluwuñ ca loola. Waaw, jubluwuñ ca loola. Wala ab wax mu tuxal ko ba pare dagg ko, caxat caxatee ko. Ma ne mbokk yi, Daairatul Fadl ci Jawahirul Maani yéen a ma ko gën a gis. Lettre ba Cheikh doon bind, non, boobu dañ koy beral bis, boobu dañ koy beral bis, parce que boobu leçon boppam la, leçon boppam la. Parce que lettre bi mu Cheikh bind, bind ko benn koo xam ne tey bu doon ci jamono bi mën nañ ne ab sous-préfet la wala ab gouverneur. Waar ga ka ca Cheikh waar ak lam ka ca wax, waa ji nee na Cheikh da doon neexal waa ji ak di ko war ne yow say bàkkaar yépp Yàlla da la koy jégal, nangam nangam, yu kenn xamul, patati patata, yu kenn xamul, yoo xam da nga koy taayee nettaliwaat tax, ndax wóor gi mu lay wóor ne loolu li muy wax nekkul ci texte bi. Moo tax ba muy bind texte ba, Cheikh bi muy commencé lettre bi dafa ñaanal waa ji ba pare door koy waar. Léegi nag waar ga da koo dagg, waar ga wenn araf ca la Cheikh waare waa ji, indiwu ko ci taqdisul ashxaas. Billahi alladi la ilaha illa huwa, lépp da koo dagg wàcc. Léegi nag ñaan gi Cheikh ñaanal waa ji, ñaan googa dong la tuxal, daan ne gis nga lii. Te loolu dafa mel ne ma doon bind Babacar Diallo ab lettre, ñaanal ko ne ko Yàlla la Yàlla may lii, Yàlla la Yàlla may lii, Yàlla la Yàlla may lii, ba ñaan gi jeex ma door koy waar. Waaye moom waar ga la dagg, bàyyi fa ñaan ga, daa ñaan nga indiwu ko ci forme ñaan, mu indee ko noo xam ne day mel ne Cheikh dafa ne waa ji am nga lii. Ñun dañuy jàng taqdisul ashxaas, mais bu ñu ixaalee ixaalaa ci téere fam ñu ixaala dañ fay dem ñu jàng ko. Moom ci foofu dafa sukkandiku ne Cheikh nee na taalibe mi daganal naa leen, daganalal naa leen mboolem xeetu mooy Yàlla yi, ba pare warlul leen aljanna. Loolu dëgg, loolu amul, amul, amul fenn fu Cheikh Moussa waxee ay taalibeem ne leen luy xeetu mooy Yàlla bu ngeen bëggee def, def leen, bu ngeen bëggee njaalo aywa mu ngoog def leen, sàcc aywa def leen, Tux baax na, aywa dem leen. Naan sàngara, aywa dem leen. Léegi nag bu yow ma xiyaamee mu dugal leen aljanna. Loolu fu ko Cheikh waxee? Loolu xanaa ku jàngul dara sax buñ ne laa ab jullit wax na lii beneen jullit, nga xam ne loolu amul. Man déjà li nekk ci téere bi ci ay yu wuuteeg diine, wax dëgg Yàlla mënuma koo lim, waaye loolu yëpp mën nañ koo tënk ci téere bi daal: sosal sa mbokk jullit la, sosal sa mbokk jullit. Kon mën nañ cee indi yu baree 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 bari, waaye lii ñu indi nii jàpp naa ne doy na. Waxati na lu wuuteeg diine, ndax fen moom ba faaw du mën a dëppoog diine. Waaw, fen moom ba faaw du mën a dëppoog diine. Nee na suufiye yi seen wirdi yi tax na duñ mën a def jihaad, dañuy nekk ci zaawiya yi di wirdi rek. Waa dama ni Cheikh Omar Fouti moo jihaad fii ci Sénégal, benn wahabi jàppale wu ko ci. Xamaahi yu ne yi ñoo jihaad fële ca Mauritanie, Omari yu ne yi ñoom ñoo jihaad fële ca Libi. Léegi ci ban barab la benn wahabi masa taxaw for fa wenn jembaraay rek sànni ko benn yéeféer? Masul am. Kon loolu wuute na ak diine ba tey. Suuf yooyu duñ def jihaad moom du ay wax, loolu moom du ay wax. Kuy wax waxal leneen, waaye duñ def jihaad moom du ay wax. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa qul jaa al xaq wa zahaqa al batil. Maa ngi leen di nuyu, di leen balwaq, di leen ziyaar. Ñi ngi nuyu Medun, moom Medun Jóob la wala maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal tawfiq, di ko ñaanal itam hidaaya. Bala may ñëw ci laaju taqdisul ashxaas bi, damay ñëw ci laaj bi Mouhamadul Habib Ndiaye laajoon démb ci ki fase soxnaam am lu ko soxnaam war a jox. Loolu laa wax, man jànguma ko ci sharia. Xam nga nangam am na ci dëkk bi, gis naa ko ko def, loolu ak sharia dafa wuute. Man jànguma ko ci sharia. Bu amee koo xam ne jàng na lu mel noonu, koo xam ne bu fasee jigéen ji, jigéen maanaam jigéen ji bu ñaanee baat dañ kaa war a fayu bor. Ndeke kon jigéen ji liñ ko joxoon biñ koy takk ab bor la woon. Loolu laa jàngagul ci sharia. Léegi nag bu amee ku ko jàng, bu ma ko indilee, bu ma ci convaincre rek, moom dëgg moom fu mu dabe nit daa war a wàññeeku. Boo demee ba gis ne li nga jàppoon du noonu, lii la, firnde yaa ngi nii, bu fa genn rëy nekkul, wàññeeku rek moo fa nekk. Moo tax loolu moom laaj boobu moom la ñuy delloo rek. Maanaam loolu daal ku ko jàng fenn ci téere fiqhu yi wala mu jàng fenn ci téere ahadis yi, foo xam ne dañoo wax ne jigéen ji bu dee dafa ñaan baat, góor gi sañ na kaa fayyu lam ko joxoon. Loolu daal ku ko jàng, bu ma ko waxee rek ma daal di koy nangu incha allah. Ma ñëw nag ci laaj bi nga xam ne dafa concerné taqdisul ashxaas. Teg ko fi, dugal ko fi. Waaw, laaj bi nga xam ne dafa concerné taqdisul ashxaas, mu wax ne ndax borom taqdisul ashxaas daf cee bind lu wuuteeg diine. Mu ne waxuma lu wuuteeg tariqa, waaye lu wuuteeg diine laa wax. Ba tey baax na, ba tey baax na, ndax tariqa moom bu dee wér na, lu wuuteeg moom boo ko toppee ba ci biir diine rek boo moytuwul. Waaye nañ wax rek ci lu loo xam ne borom taqdisul ashxaas bind na ko ci lu wuuteeg diine. Waaw, loolu bari na lool ci taqdisul ashxaas, waaye doon na neex trop booy wax ak nit ci taqdisul ashxaas fekk moom liir na ko. Mais booy wax ak nit mu ne man liiruma téere bi, ba noppi loo ko wax ci téere bi mu weddi ko, kooko tim kenn xamu ko. Parce que ñun lu ñu wax ci téere bi rek mën nañ ne mi ngi ci page sàngam, lu ñu wax ci téere bi rek mën nañ ne mi ngi ci page sàngam. Léegi ki nga xam ne wax na ni zikkar di ko béral ca kaw, zikkar di ko béral ci kaw biddaa la, loolu wuute na ak diine. Ndax